محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ne yéen ànd ak Khelcom Matin TV. Di leen fàttali ba léegi ñoo ngi fii ci Jant Maba, cant gi nga xam ne Serigne Saliou Mbatt moo koy def, waaye delloo njukkal Serigne Saliou Mbacke, di ci ànd ak mbooleem jàmbaare waaye Khelcom. Ñu bàyyi rek ñu ànd ak yéen ci embouteillage bi, incha Allah rabbi, ak yeneen vidéo yu am solo ci Khelcom Matin.
Gaañi day mel ni fondation Touba Tëli bu bees. Waa kër Momo Saliou dofu daara ji. Waaw, ngeen jot ko ngeen barki Serigne Touba. Waaw, maam nit ñi dañuy jëflante ci leneen, te lii kat Sëñ Touba ko moom, te Sëñ Touba dañu cee yar te kon ci lii rek la ñuy jëflante. Waaw, kon Sëñ Saliou, Sëñ Abdou kan nag kay jox. Taxawal ne tuuti, taxawal leen ne tuuti, ngeen xool ñee di leen gis ci si ginnaaw. Nañ ñëw nii, nañ ñëw nii. Sëñ Saliou ñëw leen ne. Dañoo am yéene xam ne am murit bu nekkee ci mbooloo lay doxal mbooloo mi rek lan lay jox, waaye boo demee ba àgg ngeen teppi ko, xam ne lu Sëñ Tuubaa bëgg rek a ci nekk. Waaw, kon dañoo bëgg rek Sëñ Saliou ñu àggale kàddu yi tuuti, jël kàddu gi jox Cheikh Moustapha. Waaw, ñu daal di kii rek, daal di kii. Waaw, jëli moom ñoo ngi sant nag gaa yi, ñu ngi sant lool ci ànd bi. Barki Serigne Touba. Cheikh Moustapha, am na ñoom Binta, Binta borom ceeb bu neex bi, borom mbaxal mu tooy mi, Binta mi nga xam ne ah samay doomu ndey kee mooy jëriñ ji. Waaw, ndeysaan kii, waaw, jàmbaare ngi nii, soxna soo xam ne du daaw du daay. Barki Serigne Touba aw waañ. Oh Binta, waaw, nuyu ma waa daara jëpp, jaajëf. Waaw, ndeysaan, su ma nammee mbaxalum laabe ci moom laa jëm. Waaw, ndeysaan.
Yaa personnalité, yaa maanaa, yaa bëri ngor, Serigne Saliou wala defar. Mor yaa jàmbaari l'islam dis ko mu ci yàq lewet yaakaar yi ñëpp ngeen ndax doo dal doo gën a leen.
Bég a bég naa, sant naa Yàlla gërëm. Ñëw na fa wax ne nañ wutuk diw soppi añ ba gaañ a jug wut wut amuñ mu bég a bég naa, sant naa Yàlla gërëm. Ndax nag ku jug soobu ci yoon di roy ku baax ci aw doxiin, dég jam la fam ko jame woon, wàccoo ba woo yoon wa ndaxam. Njëlu na, xëy na, jànq na, gontu na, yokku tawte na, dox na ci mbooye dinje na, fande na ngir jën mebetam. Muñ na ba jot ci mebetam, kenn mës la dégg njàmbatam. Nattu lu wex wex mu gërëm, day mel ne kuy wanaa sulem. Ñëw na ba dem te yàqu fi, te kenn du wax ne yàggu fi. Taw feex ju rëy la dunde fii, tatal na wecc aw satam. Tatas wa yoon nen toppi woon, Sëñ Bamba man ca góor ña woon. Def nga ca lool ka digle woon, nee na la jàpp ngërëmam. Yar na goneem, xettali leen, fegal na leen dundu gu neen. Jàngal na leen, toqi na leen, dut fàtte mukk fee nu jëm.
Waaw, ndeysaan Cheikh Moustapha lii de.
Gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewalo mooy.
Boutique
Xelcom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër, mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelcom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax, yemul ci garab dong, day yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25.
Nan sant nan sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo. Sant nan sant nan sant.
Xelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.